Nga ñu toggal. Mais balaa nga ñu toggal, wala ñu togg léegi balaa ñu dem ci thème société bi, parce que après débat lay nekk. En même temps, jeu des cinq mots dinañu ko jouer bu ca kanamee ci numéro téléphone yi nga xamante ni dañ koy affiché ci suufu écran bi: 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Ngeen dugg bokk et puis ñu jouer ndoo ko ak yéen comme on le fait tous les matins. Dans un premier temps, ñun ñoo koy essayer suñu bopp et puis après permettre leen yéen ak fu ngeen mënti nekk ngeen woote, comme ça ngeen mën a bokk ci jeu des cinq mots. En attendant, Alfie, tey da nga ñuy defaral, ma xoolaat ko, taboulé au poulet.
Au poulet, Pape, ñu ciy ànd ak Beurre Sofia. Mën nañ ko dem xool ñëwaat.
Sofia, beurre bi ci vitamine yu bëri moom ngay toggee sa taboulé.
Waaw Pape Cheikh, comme ni ñu koy defee chaque matin, ñu ñëw ci yi nga xamante ne day woyof léeg-léeg lundi bi, mu nekk xeetu salade yoo xamante ne wala xeetu recette léger yoo xam ne day baax ci sunu ay yaram. Taboulé nag, soo ko déggee xam ni mën nga jël bu couscous wala jël bu bulgour. Tey dama jël couscous pour andi plus de couleur. Bulgour benn genre céréale la boo xamante ni moom la ñuy utiliser pour defar li nga xamante ni mooy taboulé. Recette authentique bi ak bulgour lañ ko war a defaree, mais mën nañ ko defaree tamit ak couscous bu dijj bi. Donc pour am recette waaye persil, menthe, coriandre ak li nga xamante ne mooy quelques légumes. Waa, salade la. Waa, donc salade la bu fekkee mooy recette nature bi, mais pourquoi pas ñu jël quelques blancs de poulet, sauté ko, Pape, def ko ci biir, mu accompagner. Waaw, mu nekk lu consistant loo xamante ni mën nañ ko lekk. Moo tax quelques dog de blanc de poulet yoo xamante ni dagg nañ ko ba pare, mën nañ ko assaisonner laataa ñu koy def ci li nga xamante ne mooy poêle bi, sel, poivre ak li nga xamante ne mooy tuuti jonge. Mais comme niñ koy defee chaque matin rek ak les beurre Sofia, nga xamante ni moment bi ñoom ñoo ñuy accompagner ci li nga xamante ne mooy recette bi, malgré ni nga xamante ni Pape kenn dootu leen présenté, parce que gis nañ ni ko nit ñi taamu. Tam xarit baa ngi ñëw, wax nañ ko ci bombe cere bi ak li nga xamante ni mooy jonge tomate daf ciy baax. Donc mu andi goût bu neex boo xamante ni cere yi moom lay faral di am, parce que xam nga ni su bëggee wàññi diw bi, maanaam wàññi sa limitation matière grasse, y a rien de tel nga remplacer ko ak margarine. Te yi dañ ko pasteuriser, enrichir ko en vitamine A et E, donc dafay baax ci sunu wér gu yaram. Donc yeneen xeetu élément yoo xamante ni am nañ ko ci plan de travail bi mooy tomate farcie, am nañ fi concombre, am fi li nga xamante ni mooy citron. Le temps que rek ñuy def poulet bi ci biir casserole bi, maanaam muy ñor, mën naa ci sànni tuuti huile d'olive. Donc bàyyi ko nag muy mijoter juste le temps que ñuy terminer di dagg légumes yi, fekk ko mu ñor, parce que xam nga ni soo nee blanc de poulet boo xamante ni dañ ko dagg ni en cube wala en lanière, donc dafay neex a ñor. Donc 10 jàpp 15 minutes rek ci taal bi dina fekk mu ñor. Donc su fekkee nag genre maanaam recette toog genre recette yu mel nii, su fekkee da nga koy defar, waaw, su musique bu fooree ba gën a foor li may wax, damay perte sama ay mots. Xam naa fi bouton bi nga bës dafa ëpp, da ngay wàññiwaat, da ngay wàccee tuuti. Donc comme yeneen xeetu légumes yi nga xamante ne daf ciy dem, day nekk soble. Xam nga soble dafay neex ci genre recette yu mel nii, parce que dañ koy consommer cru. Donc soble bu ñuy consommer cru nag, ku ne xam ne ni dina andi mauvaise haleine, mais antioxydant la te dafa baax suñu yaram. Donc tout ce qui est impur, waaw, dafa baax, lépp luy impureté daf koy dindi. Bu ñu deful laaj, nañuy faral di def soble, mais sans ñu togg ko, maanaam di ko consommer cru. Am naa fi concombre tamit, moom it mi ngi ci marché bi, Pape. Mu nekk ay légumes fraîcheur yoo xamante ne soo koy sàlloo rek di ko lekk le matin wala le soir avant de dormir, doo am lu dul une bonne digestion. Donc l'idéal mooy dañuy jël maanaam légumes yëpp, daggat ko préalablement, daggat ko ba mu sew, le temps que poulet bi di gos ci côté bi. Donc ñu jël légumes yi, daggat ko ba mu sew, ñu wàññi gaz bi. Donc daggat ko benn par benn, parce que xam nga légumes yi, su fekkee da ngay togg genre salade yu mel nii, c'est préférable nga dagg ko léegi, lekk ko léegi pour mën a bénéficier wu ci li nga xamante ni mooy vitamines yi. Parce que su fekkee dañ ko dagg teg ko, da ngay gis ni dafay perdre seen valeur nutritive. Donc ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy légumes yi, tomate ak concombre, wax naa ko léegi. Ñu jàll nag après ci herbe aromatique yi. Am naa fi persil, am fi naana ak li nga xamante ni mooy coriandre. Donc damay jël def ko ci biir saladier bi. Donc nu mu gën a sewee rek gën a baax. Couscous bi, bi ma xëyee ci suba dama tàngal ndox, daal di koy jël, jël couscous bi def ko ci li nga xamante ne mooy saladier bi, def ci xorom ak tuuti dëwlin, jël ndox bu tàng bi sotti ko ci ba mu gonflé.
Donc su gonflé nag, moom moo lay may texture bi nga xamante ni moom la ñu am nii ci plan de travail bi, pour mën ko consommer sans pour autant ñu tayaat ko, comme booy lekk sa couscous en général bu am sauce, nu muy demee. Donc bi soxlawul ñu koy tayaat, dañ koy bàyyi nii mu nekkee nature. Donc du ñu fàtte ginaar bi, dañ koy bàyyi nii ba mu coloré normalement, ba nga xamante ni am nañu coloration bi ñu soxla. Donc duñ ko yàqamte benn yoon, dañ koy bàyyee na le mu pare. Raisin sec moom it am na fi pour andi touche sucré bi nga xam ne moom la boulgour bi di laaj. Donc dañ koy def ci li nga xamante ni mooy légumes yi ñu découpé, daal di jël nag li nga xam ne mooy herbe aromatique yi, daal di koy mujj fraîcheur, maanaam herbe yi, lu ci mel ni naana, lu ci mel ni coriandre wala lu ci mel ni persil. Buñ ko jëndee ba pare, dañ koy raxas. Donc soo ko raxasee, nga bàyyi ci tuuti ndox, dugal ko ci ay sachet plastique, denc ko noonu sa frigo, dina la permettre nga garder ko ay jours ci frigo bi te du yàqu. Donc dañuy éviter di ko jël di ko dugal noonu kase, parce que day wow. Donc su fekkee dañ ko tooyal nag, nga xamante ni day am fraîcheur laataa ñu koy def ci li nga xamante ni mooy sachet plastique yi, donc dina la permettre nga mën ko garder ay jours wala sax plus d'une semaine ci sa frigo. Donc jël li nga xamante ni mooy coriandre, moom tamit am naa ko ci sachet bi, mi ngi ni, ak li nga xamante ni mooy persil. Donc persil bi, puisque du persil plat te odeur bi dafa xaw a fort, moo tax defuma ci lu bëri, tuuti rek laa ci def. Donc moom tam dañ koy dagg, pap, jël couscous bi ak li nga xamante ni mooy légume bi ak poulet bi, daal di mélanger yépp pour defar benn xeetu salade boo xamante ni dafay coloré. Leneen li ciy topp mooy ñu defar sauce bi nga xam ni moo koy assaisonné, muy vinaigrette bi. Li koy composé mooy nekk huile d'olive, sel, poivre ak citron. Donc moom rek la ñuy def ci li nga xamante ni mooy boulgour bi, pour bañ a yàq nature bi trop wala bañ ko sàppali ba mu ëpp. Donc nii rek lay demee, Pape, le temps que ñuy terminer di daggat sunu herbe aromatique ak li nga xamante ne mooy poulet bi, le temps que muy ñor, ñu daggat ko pour mën def assemblage bi, mën ko déguster en privé. Pape, mi ngoog pour sunu salade boulgour, sunu salade taboulé au poulet.
Bul bul.
Boulgour.
Bour bour.
Pas boulboul, boulgour.
Bour bour.
Boulgour.
Bour bour.
Boulgour.
Bul bur.
Waxuma bulbul de.
Boulgour la tudd.
Ah, bulgour.
Boulgour.
Comme kuy wax bulgour.
Waaw, boulgour.
Bulgour.
Bul naan.
Comme boo naan boulgour.
Bulgour.
Waaw, bii
Boulgour.
À la part de x bi, tu mets un R.
Boulgour,
Ok, bulgour.
Du coup, ça te donne boulgour.
Boulgour.
Taboulé bi ci kanam ñu lekk ko. Donc salade la et puis paraît-il que c'est léger. 9h30 mooy doog a jot.